Jërë ngeen jëf mbokki internet yu Wilaya TV yi ñu baaxoo dañuy topp saa su nekk ci jamono ju nekk ñuy àddu ngeen di teewlu. Mu mel ne ñoo ngi tey fii fi kër Serigne Mbacke Madina, nekk fii fi Touba Darou Khoudoss, ci bisub màggaluk Serigne Mbacke Madina. Ni ngeen doon toppee ni ki démb ci ziar bi nga xam ne doon nañ ko amal ci kanamu Serigne Cheikh moom Serigne Mbacke Madina fële ca Darou Khoudoss ci 30 bi. Waaye tamit jotaay bu am solo bi nga xam ne sëti Serigne Mbacke Madina yi amal nañ ko ni ki démb, ñu baaxoo ko amal saa bu ñu nee suba la màggal gi, muy conférence bu am solo ñu àndoon ci ak Serigne Fallou Bousso Assane, waaye ak Serigne Mbacke Abdourahmane, muy waxtaan wu ama am solo. Noonu lañ koy wéyalee nekk tey ci bisu màggal gi. Bi ñu xëyee, xam ngeen ne mboolem njabootu Serigne Mbacke Madina gi, mboolem taalibe yëpp rek daal di bàyyi ko fu ñu mën di féete ci biir réew mi ngir ñëw fekke si bisub jàmbaar ja Serigne Mbacke Madina, mooy bis bi ñu koy fàttaliku ak dëkkaale ak boromam subhanahu wa taala. Mu mel ne Wilaya TV nag di leen ci amal édition spéciale. Mu mel ne tey bis màggal gi, ngir tënkal leen li nga xam ne moo fi jot a amal yi. Doore ak commission culturelle bu Islaahu Daarayni ci njiital Serigne Fallou Ndiaye, mu leeral bu baax a baax taxawaay bi nga xam ne ñoom amee nañ ko ci màggal gi, ca wàccaay wi, njàng alxuraan mi ak xasida mi, waaye waxtaan yi nga xam ne doon nañ ko amal ci plateau télévision yi ak rajo yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci dëkk bi ak li ko wër. Serigne Fallou Ndiaye la ñuy teewlu.
Li ñuy njëkk a wax rek mooy sëñ Mbacke Madina ci boppam day jëmm joo xam ne histoire faw mu rëddal ko ay lignes yu rëy yoo xam ne mënta ñàkk mu bind ko. Ngir lan? Ngir ab taxawaayam mate na ko, ngir fi mu bokk mate na ko, ngir jomam mate na ko, ngir Serigne Touba mate na ko. Loolu nag lépp bu dajee ci moom, lay war toujours ci ñi nga xam ne ñoom la jaboote, ñu bañ koy fàtte benn yoon. Su ñu waxee nag njabootu Serigne Mbacke Madina, jubluwuñ ca doom rek jumu jur, waaye lañ ca jublu mooy képp koo xam ne ab taalibeem nga, wala nga di soppeem, wala sax nga di jullit, ndax moom jullit ñi rek la fi nekkaloon. Waaye nag taxawaay bi nga xam ne moom la ñuy am ci màggal gi daal mooy njàngum alquran lañ ciy def, xasida lañ ciy def. Te xasida yi nag sax dinañ ci taxaw tuuti, muy bëgg ak Serigne Mbacke Madina la woon. Ndax sëñ kenn ci mag ñi wax na ma ko ne ma mas na ñuy waxtaan bam ne ma man de daan naa yëkkati xasida nii ko jàngkat yi defee, ñu di ma aw. Nee na maree ne ko kon de booba jàngkat bu néew doole nga. Kon li nga xam ne moom mooy jàng xasida, mooy sikkar, mooy jàngal Quran, loolu la ñuy taxawoo màggal ak Serigne Mbacke Madina gi. Waaye ñu war a bàyyi xel ci ku ñëw ci màggal ki ku nekk na mu melan, taxawaay ba mu aman, murite ga mu doon ab murit sadiq te ñëpp seereel ko ko, jullite ga mu doonoon ab jullit, xeebut kenn, yabut kenn, amut kenn koo xam ne am na lu mu lay jàppal ci ab xolam. Danoo bëgg jikko yooya nag dikkaat ci mbooloo mi nga xam ne ñooy ñëw ci màggal gi, bàyyi xel ne Serigne Mbacke Madina nii la meloon. Su boobaa dinañ ci jariñu tey, tey dinañ ci jariñu ëllëg.
Ba tey Serigne Fallou dikk ak ñun ci kan mooy Serigne Mbacke Madina, ci taxawaay bu am solo ba, waaye ci njàmbaare ga, waaye ci nangoo topp borom bi subhaanahu wa taala ba suñ borom fayee ko résultat yu am solo yi, waaye diggam ak jàmbaar ji Serigne Cheikh Awa Mbacke Ndefane, waaye ak diggam ak yoonu murit mu njabootu Serigne Touba gi, bàyyi mi mu fekkoon, waaye ak magam yeeg rakkam yëpp. Serigne Fallou Ndiaye indi ci lu ama am solo.
Muy nit koo xam ne su dee ak njulit rek fa la njulit mën a yem, su dee gëm yàlla itam fa la julit gëm yàlla mën a yem. Ngëm yàlla gi dafa feeñ ba mu joo ko ci bëgg alquran, bëgg goo xam ne kenn mësta gis ku bëggee ni moom alquran wala bokk bariwul. Ndax kenn ci mag ñi nga xam ne ñoom la yaroon wala ñoo nekk nag moom mas na ko ne nit ñi de dañuy wax ne bala ngaa ubbi di nga jàng kaamil alquran. Mu ne ko xaw ma noonu la demee déet de, waaye xam naa ne su ma deful dara rek maa ngi jàng alquran. Kon gëm gu mu gëmoon yàlla moo taxan ba alquran yàlla ji mu fonk ko lool. Yëmul rek nag ci jàng ko, ndax da koo jàng ba pare xam la ca nekk, te la ca nekk mu di ko jëfe. Baat boobu nga xam ne moom la Serigne Abdou Qadir bariwaan lu muy wax, muy al istiqaamatu, muy njub. Njub googee ci la Serigne Mbacke Madina nekkoon. Tey nag mu doon nit koo xam ne mbooleem ñi mu jamonoon teela woon te ñuy ay waajur ci moom, la dale ca sëñ Mouhamadul Fadil wala sax sëñ Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne moom moo ko meññ, sëñ Mouhamadul Fadil, sëñ Abdul Qadir, sëñ Abdul Ahad, ku ci nekk seere nga ci moom seere soo xam ne seere su réerée la. Ndax sëriñ Abdul Ahad ci boppam nañu dugg, nañ doon demlanteeg nañu meloon dafa jéggi woon dayoo.
Ba nga xam ne sax bi fi sëriñ bi bàyyi ko, dafa wax sëriñ Abdou Khadir ne ko demal taxaw ko, man sëriñ mënuma koo tiim. Loola di lu rëy a rëy loo xam ne lu ama am solo la bu baax a baax. Kër ak Daaru Xudoos gi itam mu taxaw ci taxawaay ba gën ba war, ba nga xam ne tey kër gi lépp lu ca war a nekk rek nekk na ca, ndax ginnaaw sëriñ Cheikh la ñëw, te booba wax nañ ne kër gi ñaari néeg moo ci nekk, benn bi néeg sëriñ Cheikh la, bi ci des la daan dalal gan ñi. Te it keroog ñi mu àndal bi ñu ñëwee ci kër gi, te ñi mu àndalan ngir worma ji nga xam ne moom la séqan ak sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ki mu àndalan bi mu jëlee ay bagages yi mu andi woon dugal ko ca néeg sëriñ Cheikh ba, dafa toog tuuti laaj ko ne ko ana li nga yoroon, mu ne ko mu nga ca néeg bee, waaye da ko wax ne ko néeg boobu am na borom. Serigne Cheikh nekkatu fi de, waaye teewut mu warmaal ko ba néeg boobee du ca tabbi. La mu jàpp rek mooy néeg Serigne Cheikh la ba léegi. Loolu nag Serigne Fallou da cee seere digganteem ak Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ndax da wax ne cey Serigne foo ko fekk di jikkooy salgus la yor, saa yu ñu toogee ak moom mu ne nemm, waaye saa yoo jógee nag mu fitti. Waaye nag Cheikh nee na Cheikh Mbacke itam a gën a jaaxal, ndax saa yoo demee wax ko rek dana naan xaaral ba ma gis Serigne. Kon loolu di diggante bu rafet boo xam ne ñëpp war nañ caa mën a jàngate tey, waxuma Daaru Xudoos rek, waaye mboolem àdduna bépp war nañoo mën a jàngate ci ñaari jëmm yooyu sëriñ bi. Di sant nag di gërëm bokki wilaaya yëpp nag, ndax seen taxawaay yàgg naa rafet ci kër sëñ Mbacke Madina, waaye nag loola dafa war, ndax nettali nañ ko léegi muy diggante sëriñ Cheikh Mbacke ak diggante sëriñ Mbacke Madina, ñaar doonuñu ko woon, kenn dong la ñu woon, lépp ñoo ko àndal, lépp ñoo ko doon diisoo, lépp ñoo ko doon wax. Kon jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm.
Ba tey mbokk yi, noonu lañ doon wéyalee suñu programme, jàll ci beneen commission. Ñu amit ñu am taxawaay bu am solo muy turandooy Serigne Mbacke Madina yi. Serigne Mbacke Madina Seck ñëw ak ñun ci waxtaan wu am solo, leeral ñu taxawaay bi nga xam ne ñoom amee nañ ko muy turandooy Serigne Mbacke Madina yi ci biir réew mi ak ci bitim réew. Waaye tamit association bi naka la taxawee ba ñu mën a coordonner liggéey bu ni mel, ba képp koo xam ne tudde nañ Serigne Mbacke Madina nga mën di tàbbal saw ñaq ci biir liggéey bi ak fi ngay jaar ba mën a egsi ci biir.
Mu mel ne turandoo yi sëñ Mbacke Madina yi, li waral sabab bi ma nga dooree ca suñu kilifa bàyyi Serigne Mbacke Madina Dia, tam dëkk fii ci Daaru Xudoos, moo amoon ndigal ci liggéey turandoo yi, daayira turandoo yi, def ko ay ati at. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom yokk ay leer ak njaboot gi fi nekk, yàlla teg ci ñoom loxo, ñu yàgg fi lool. Ba mu fi jógee, yàlla def na fédération daayira Islaahu Daayira ni joxoon ñu ndigal ci njiitu sëñ Cheikh Lo daayira, sëñ Alaaj Ñas ak jëwriñ ci des yëpp, ñu dem feddliwaat daayira turandoo yi, ndax bàyyi Serigne Dia Mbacke Madina Dia ni liggéey bi daan doxee amoon na solo lool ci moom, mu ko daan doxal di ko wéel. Bi yàlla defee mu jógee fi nag, yàlla yokki leeram, turandoo yi nag defaat jëwriñi daayira yi joxaat ñu ndigal, turandoo yi laxasuwaat, feddliwaat laxasaay, dem doxalaat, wéyalaat liggéeyu daayira turandoo yi. Dara daayira turandoo yi nag li ko waral mooy gën a mën a liggéeyal borom Madina, sëñ Mbacke Madina. Dañoo lëkkoo feddli seeni laxasaay, gën a dox ci liggéeyu sëriñ bi. Ñu gis ne mboolem li ñuy def ci yoonu sëriñ bi, sëriñ Touba, rawatina kër Cheikh Moustapha, ñëpp dañ cee war a jàpp, rawatina turandoo yi sëñ Mbacke Madina yi ba ci kër sëñ Mbacke Madina gi. Moo waral biñ taxawalaatee daayira bi, def ay carte membre, mu am ay reçu barkeelu, am ay addiya joo xam ne bu dañ koy dajale suñ àggee ci bisu sëñ Mbacke Madina bi bu mel nii, wala bisu lu mel ne màggal Daaru Xudoos, wala lépp lu ñu war a def rek ci lu baax, turandoo yi dajale seeni addiye def ko ci bisu booba. Bu dee lu mel ne bisu màggalu sëñ Mbacke Madina gi nag, jànkat alxuraan ak xaside yi, xam nga sëñ lu baax lu ne looy def alxuraan nga ci war a jiital ak xaside yi sëñ Tuubaa ak salaatu ala na teg ak salaatu ala nabi ak xaside yi sëñ Tuubaa yi. Kon loola moo waral bisu sëñ Mbacke Madina bu dëgmalee, ñun turandoo yi ñu lëkkaloo dajaloo génn suñu addiyee dajale ko, def ko ay xéewal, def ko ci bisu màggal gi, muy màggal sëñ Mbacke Madina. Jàngkat alxuraan lañ ciy njëkkee ak jàng ñuy def salaatu ala nabi ak jàngkat xaside yi sëriñ Tuubaa yi. Xataluñ ko, dañoo bëgg képp ku di jullit foo mën a bokk. Ñun li ñuy yitteel mooy na nga tudd, nañ la tudde Serigne Mbacke Madina, wala nga am doom ji tudd Serigne Mbacke Madina. Boo ko amee, boo ko indee ba pare, la ñuy njëkk a def mooy jën jaay la carte de membre, bind sa numéro téléphone, jël sa turu waajuru góor ak sa waajuru jigéen. Programme bu xew ñu yëgal la ko ci liggéey bu jëm ci kër gi. Naka noonu it am nañ liggéey bu am solo boo xam ne moom lañ waroon jiital, def nañ ko. Sëriñ bi jox nañ ci ndigal ñun turandoo sëñ Mbacke Madina yëpp yi ci biir réew mi, bitim réew, muy barab boo xam ne kër bâtiment boo xam ne fii Baye Sidi Koundoul fi la nekkoon. Bâtiment bi xawoon na xaw a màggat tuuti, ñu yeesalaat ko. Loolu turandoo yi daje nañ seen i addiyee ba taxawal ko, defar ko bu bâtiment ba sotti na ne ña nga ca. Waaw, loolu mooy waral liggéey turandoo yi. Ñu ngi soññi bépp turandoo fu mu mën a nekk ci biir réew mi, bitim réew, kër goo mën a bokk, boo dee jullit foo mën a bokk, Ñu tuddee la sëñ Mbàkke Madina wala nga am doom ñu tudd sëñ Mbàkke Madina, ñu ngi lay soñ ci liggéey bi. Li ñu ñor daal mooy jaamu Yàlla, liggéey, jaar ci siraatal mustaqima, topp ndigalu suñu waajur, topp ndigalu Serigne Cheikh ki fi nekkal Serigne Mbàkke Madina, muy Serigne Cheikh Mbàkke Madina ak njabootam gépp. Man fii nga gis nii mooy fi nga xam ne moom lañ def ñun turandoo yi di fi indi xeeti xéwal guñ mën a am fu mu mën a jógee, rawatina ci turandoo yi. Fii lañ ko dajale, jébbal ko jàngkat alxuraan yi, xasida yi, ñu xewloo ko. Ndax sëriñ bi li mu gën a bëgg mooy sëriñ Cheikh Mbacke Madina, li mu gën a bëgg mooy li gën a nekk yitteem, bés bu mel nii bu amatee, bu ñëwee ñu gën a fonk ñëpp, waaye nag fonk jàngkat alxuraan yi ak salaatu ala nabi yi ak ñiy jàng xasida. Looloo tax luñ dale ci dajale ci xéewal dañ koy indi fi, dajale ko di ko jébbal mboolem fu ab jullit nekk ñëw ci kër gi, ba ci bu mënee dem ba ci mbedd ma sax dañ fay yóbbu bu soobee suñu borom.
Ba tey Serigne Mbacke Madina Seck dikk ak ñun ci kàddu yi cant di ko jëmale ci mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite turandoo Serigne Mbacke Madina yi. Bu ñu tuddee Serigne Mbacke Madina mu Serigne Dame Atta ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaaw doon ay kilifa ak fuñ mën di féetee, Serigne Mbacke Madina Seck.
Njiit li moom la ñu waroon a jiital sax muy Serigne Mbacke Madina moom Serigne Dame Atta, moo nekk président, moo nekk jëwriñ ji, ak Serigne Mbacke Madina sëñ Modou Rokhaya, ñoom ñoo ci daayira bi lañ bokk. Serigne Mbacke Madina sëñ Moustapha Bassirou, Serigne Mbacke Madina moom Serigne Talla Ndiaye Daaru Ndiaye, ak Serigne Mbacke Madina sëñ Abdou, sëñ Cheikh Waalo, sëñ Abdou, sëñ Ibra Absatou, moomu ci sëñ Mbacke Madina yi ci la bokk, ak yeneen ci liggéey bi ci turandoo yi ak yeneen turandoo yi sëñ Mbacke Madina kan buñ mënuñu leen lim. Dafa am ay section nag, turandoo yi dañoo yaatal fépp turandoo sëñ Mbacke Madina nekk, foo mën a ne ci biir réew mi, bitim réew, bokk nga ci daayira bi. Am nañ carte de membre, am ay reçu ni ma ko waxee woon, am ay carte barkeelu. Li ñu tax a jóg daal mooy mbooloo moo xam ne day bennoo lëkkaloo bootu ci fédération Islaahu Daarayni bu kër Serigne Mbacke Madina yëpp, topp seen ginnaaw, déglu seen ndigal, déglu ndigalu Serigne bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Yéen ñu ngi leen sant bu baax, di ñaan liggéey bi ngeen def ñu bokk ak yéen Daaru Xuddoos kër Cheikh Moustapha, yàlla na leen suñu borom yokk, yokkuñu, dolli seen i xéewal, may leen fanu gudd ak wér, kilifa yi leen yabal suñu borom wéral leen ci barke Cheikhul Khadim.
Ba tey noonu la ñuy wéyalee jàll ci beneen wàllu wu ama am solo, muy commission d'organisation bi nga xam ne ñoom ñooy saytu liggéey bi ci mbooleem sous commission yi nga xam ne moom lañ ko àndal, muy sous commission logistique yor wàllum bâche, restauration ak hébergement bi, waaye tamit sous commission sécurité. Ceeg Serigne Moustapha Ndoye ci ay leeral.
Ay commission yu bari la ñu tànn ci benn bu ñuy wax organisation, ñu jiite ko. Organisation boobu nag, Yàlla dogal na daaw ba ren bi màggal gi jàllee ba léegi ñi ngi waajal màggal gi. Ci nun koy waajale mooy def nañ ko ñeenti sous commission: ak ay hébergement, restauration, installation ak sécurité. Yàlla dogal na ñeent yooyu yëpp nag bu ne ci mi ngi ci waar wi di ci dox diirub at. Mu mel ni dafa mel ni nag li koy confirmer, nga xam ne moo koy leeral ni ci lañ nekk at mépp, mooy ren jii bi bis bi dikkee, wàllu baas yi nga xam ne moo njëkk, ñooñu ñoom ñooy njëkk campagne, ñoo njëkk a tàmbali lu jiitu màggal gi 4 jours, 5 jours, ñoo fi baase wu def leen war a def lépp ba nga xam ne sous commission bu ñëw da ngay topp seen ginnaaw. Ba ko war a ñaareel mooy wàllu waañ bi di restauration. Ñoom Yàlla dogal na ñoom itam waajal nañ ko ci bernde ci fee xeet yu ne. Yàlla dogal na ci diggante togg yu sew yi nga xam ne mooy ceeb rek, def nañ ci une tonne boo xam ni bokkul ak li daayira bi kese di toll. Fédération bi dañoo jël 20 daayira ak nangam, ku ne ñu jox la 50 ab ceeb ak diwam ak ndawalam, jox la ngir nga togg indi, ngir bëgg kenn bañ a tumuranke ci bis bi. Loolu kon ci restauration la bokk. Ñoom itam wax dëgg Yàlla dara manqué wul, ñu ngi ci. Beneen bi ci topp mooy ak ay hébergement. Biñ toogee ba noppi it, fuñ dalal gan ña nga ca, ña ngi koy toppatoo ba fi ne benn commission ak ay hébergement mënuma koo am fii sax ngir dal yu tasaaroo yi. Ba Yàlla dogal na ñoom ñëpp ñu ngi ci di leen waajal xéewal yi. Sécurité it Yàlla dogal na wax dëgg ñu ngi ci waar wi. Bunt boo xamante ni soxla nañ ko wala fu kilifa gu ñuy siyaar ci njabootu sëñ Mbàkke mel ne ña nga fa taxaw ca. Loolu lépp ci wàllu commission bi la.
Ba tey sëñ Moustapha Ndoye ci kàddu yi leeral yu am solo yi ci taxawaay bi nga xam ne commission d'organisation am nañ ko, dikk na ak ñun ci kàddu yi cant ak ngërëm jëme ko ci jàmbaar ji Serigne Abdourahmane Mbacke moom Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma, ci taxawaay boo xam ne amee na ko ci kër gi, waaye diggam ak Serigne Cheikh Mbacke Madina, waaye diggam ak njabootu mboolem Serigne Mbacke Madina gépp. Sëñ Moustapha Ndoye ci ay leeral.
Occasion bii ngeen ma may, dañ ciy sant kilifa yi nga xamante ni ñoom lañ bokkal Daaru Xuddoos, te ñun ñu yor commission organisation suñu wàllu bopp, suñ cantuk bopp mooy daluwaay. Ku ne xam na ni jafe na ci kër gi, waaye ki ci jiitu Mooy seen kilifa, yéen ñii di ma introsé, seen kilifa muy sëñ Abdourahmane. Kera bañ ko waxee danoo soxla kër gi ngir dalal fi ay gan, dani nu nun de da ngeen a baax di ñëw ci man rek, waaye da ngeen a waroon dem ubbi buntu yëpp. Su ngeen ubbi buntu yi def te la ca war, su ngeen noppee tëj, waaye di ma tàggul seenu baax la rek. Loolee mu waxee nag, na ma ko waxee lañ ko defee, ubbi nañ lu buntu yëpp, rawatina Serigne Ousmane Mbacke këram gii ci suñ ginnaaw, la ca war lépp gone yaa ngi fay dal. Kon noo ngi leen di sant, di leen gërëm. Xam naa sax yitte yi tax, waaye mënoon naa cee tënk lu gën a bari loolu.
Jërëjëf Serigne Moustapha Ndoye ci kàddu yi am solo yooyu. Mu mel ne ñi ngi sant bu baax, di sant mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal seen équipe technique bu Wilaya TV, sëñ Bada Diop, Baye Saliou Fall ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñoo ne ci ginnaaw ti liggéey bu am solo. Mu mel ne fii lañ nekkoon ci kër Serigne Mbacke Madina ci bis biñ koy fàttaliku di ko ñaanal, muy bis bi nga xam ne ci la dëkkaale ak borom subhanahu wa taala. Di leen wax rek di wéyeen di ñu topp lépp loo xam ne mi ngi fiy xew ci kër Serigne Mbacke Madina, waaye tamit lépp loo xam ne mi ngi xew ci yeneen kër yi, muy événement religieux yi, mu ngeen koy am ci Wilaya TV. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.